Sëñ Touba 90 ans la waroon dund, moo tax kenn xamul lu mu doon, te 75 ans la dund. 15 at yi da ko maye, ñetti juróom la ko séddale ñetti nit, dindi ci dundam ñeent, dindi ci dundam juróom may kenn, dindi ci juróom mayat kenn, dindi juróom may keneen, daal dund 75 ans. Mu loolu mas ngeen gis ku ko def ci àdduna? Dama leen di laaj rek. Lii de bu doon beneen xeet a ko def, ñun ñi balaa ñu jot ci kooku danañ daj lu ne. Moo tax mu daal di dandu fële lazina amano wa amilu.
Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
Cheikh Ibra ci boppam, sëñ Bay Jaxate li mu wax ci moom dafa leer. Dafa ne xamal yow ne Sëriñ Ibra Fall, man sax ci moom laa jëkk jëggi ko wax Sëriñ Ibra Fall. Sëñ Bay Jaxate du nit. Xamal yow ne Sëriñ Ibra Fall ak alxuraan ñoo yem ci jaam ñi, gisal ma wan la ko. Kooku xam Cheikh Ibra de. Sëñ Bay Jaxate nee na alxuraan ak Cheikh Ibra Fall ñoo yem ci jaam ñi. Li alxuraan di dox képp ak li muy def ci jaam ñi la Cheikh Ibra di def ci nit ñi. Xamal yow ne Sëriñ Ibra Fall ak alxuraan ñoo yem ci jaam ñi, gisal ma wan la ko. Na ngeen déglu loolu baax. Daan ne ba yoneen ba nekkee ca bokkam ya woon, moroom lañ ko def boobu sujjóot bii xewagul. Bu toogee ca kaw ñu toog ci kaw, bu waxee ñuy werantee ko weddee ko xul, ba Yàlla wàcce ci ñoom saaru xujuraat la ñuy soog a xam ne la ñuy def warul. Lawoon loola moo dégg wolof, lawoon loola mooy tey jii ci Cheikh Bamba mi ba Cheikh Ibra Fall ñëwagul mbiram yaatuwul. Loolu na ko ñëpp nangu. Waxul ne maa fa jëkk ak yooyu waxu ko. Sëñ Bay Jaxate ne ba Cheikh Ibra Fall ñëwagul mbiram yaatuwut la wax ba mel nii. Bu ko defee nag Cheikh Ibra digganteem ak Serigne Touba liñ ci mën a wax rek lañ ciy leeral, waaye am na ci loo xam ne la ñu bàyyi tomb deel waxoon, Baye Mor Ndiaye tomb deel lam ñu waxoon maag sëñ Adama Sarr daf na waxoon ne dégg naa ngeen di waxtaan Cheikh Ibra yaag Njaga, waaye nag bu leen wax kenn xam ngeen ko de, wax leen li ngeen di wax rek mu dimbali leen, dimbali nit ñi. Baye tomb deel moo nu ko waxoon ne bu leen ne kenn xam ngeen ko, ndax bu ngeen ko waxee rek wax lu ngeen xamul. Bu ko defee diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra, mës naa dégg sëñ Amadou Tasrif Sougou mu ciy waxtaan ak sëñ Cheikh Fall Baye góor ca kees ma toog, mu ne ko mbaa xamoon nga ne Serigne Touba lu mu mas a santaane bu sañoon lu jóge ca lool Cheikh Ibra mu lay doon. Daana jékki-jékki sax ne ndax lu ñore tool Cheikh Ibra ci nangam am na fi, wala mu ne ndax ndima lu mel nangam te Cheikh Ibra joxe woon ko fi ndax am na fi, wala mu ne ndax àlluwa ju mel nangam te jóge woon kër Cheikh Ibra ndax am na fi. Daana laaj loolu. Bu ko defee bu amul mu ne andi leen ma li fi am. Nga xam ne dafa taamu woon jëfi Cheikh Ibra, bokkul ak ñi nga xam ne nag dañ naan ku dul julli du woor, déggal loo laal ci moom nangam nangam, xamuñu li xew. Cheikh Ibra Fall nekkul foofu. Sëñ Amadou Tasrif nee na Serigne Touba daf ko mas ne war ngaa am kër ci dëkk bi njaareem. Moo ko nettali sëñ Cheikh Fall ma toog, mu ne ko da ngaa war am kër ci dëkk bi, na la ko diw dem rëddali, daal di koy joxoñ wet gi ñu war a dem. Sëñ Amadou nee na ba kooku jógee sëñ Touba ne ko toogal sax nañ ma wooli Ibra Fall. Nee mu jaaxal ma lool ndax kooku nam selleek nam baaxe. Nee na ñu woo Cheikh Ibra mu ñëw, sëriñ bi sant ko mu dem rëddal ma kër ci tànkam yu baax yu teddee. Nii la toppee barab bi rëdd ko ci tànkam ba ne ma lii doy na. Nee na bi sëñ Modou Moustapha Mbacké toogee ñu ne ma kër gi dafa jege ci yow, wutal nañ la jox feneen. Ne ma ñàkk kër ga. Ne di dem di dem di dem ba benn bés ne sama doom ji ñuy wax maam ma sugu, ndekete borom kër ga ka ko doon naat ma ngay jaay kër ga. Nee na maam ma jënd ko te xamul ne moomoon naa kër ga, te mu naqari woon ma lool.
Nee na mu ne ma bàyyi dama laa jëndal kër fii ci njaareem, bëggoon laa bett jox la ko àddiya. Ma ne ko nañ dem, waaye kër ga ma sëñ Touba waxoon Cheikh Ibra mu rëddal ma ko de moo ma gënal. Nee na mam ma dawal oto ba ci buntu kër gi muy kër googee woon. Ma ne ndekete sëriñ bi daa xam ne bu ko këlee rëddoon dana ñàkk kër gi, waaye Cheikh Ibra lu mu rëdd dootoo ko ñàkk. Moo tax jëf jooy jëf boo ko tàmbalee ci Cheikh Ibra, jëf ja du yàqu te doo ko ñàkk. Dem na ba ci sax loolu moom sama yoon nekku ci, waruma ko wax. Waaw. Waaw. Moo tax nag Cheikh Ibra wax ne léegi nag sëñ Bay Jaxate wax ne ba Yàlla wàcc ci ñoom saaru xujuraat la ñuy soog a xam ne la ñuy def warul. Saaru xujuraat boo ca demee di nga gis fi Cheikh Ibra jële yoonu murid. Loolu defe naa ne waxtaane naa ko ay yoon, jarul dellu si waat. Sëñ Alaaji Buso Tàmba damaa mës a toog ak moom ci Italie, mu ne ma sëñ Ibrahima Bousso sama baay, mu bokk ak soxna Awa Bousso lépp. Sëñ Ibrahima, sëñ Touba da ko mos a woo ba mu ñëw, mu ne ko mbaa xam nga Ibra Faal? Mu ne ko waa dinaa ko gis nii de. Mu ne ko na ngeen wëllërante ndax seen kër yee jàkkaarloo ca àjjana. Na ngeen wëllërante ndax seen kër yaa jàkkaarloo ca àjjana. Nee na mu wëllërante dem wëllërante ak Cheikh Ibra. Waaye sëñ Alaaji nee na ma moom bi mu fi bëgg a jóge, bi mu demee ba daanaka waxatul, dafa maasale suuf si ne nañ ko wool waa kër gi yëpp ñu fi teew. Ne waa kër gi yëpp teew, mu bind ci suuf kuunu ka Cheikh Ibrahima Fall, daal di noppal. Neen loolu la mujj bind. Benn ndigal laa jox sama waa kër man sëñ Ibrahima Bousso, mooy mel leen ni Cheikh Ibrahima. Te kat fi ñu ko denc ak fi ñu denc Cheikh Ibra daa jàkkaarloo, te sëñ Touba newoon na leen seen kër yaa jàkkaarloo ci àjjana.
Cheikh Ibrahima Fall yaa njëkk a jébbale sa xol fekk nga
Boo ko defee nag Cheikh Ibra dafa am at moo xam ne genn kilifa gu mag dafa nelaw ci Sénégal. Cheikh Ibra waxtaan waxtaan wu rëy woo xam ne ci la leerale islam bépp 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 ak coono bi ñu ciy daj ak yëf yi ci nekk yëpp, keroog la ko Cheikh Ibra wax. Te kat benn waay rek moo ne nangam bu mag jóge na fi. Cheikh Ibra ne ko bu ko waxati, nangam bu mag amatul. Nit ñi koy tuddoo waaye loolu amatul ci kaw suuf. Te am man gis naa ñuy tuddoo loolu ba tey, te Cheikh Ibra nee na amatul. Waaw, xam nga ne li gën a garaaw nag di tuddoo dara te amatul, nga xam ne Yàlla amatul fa Yàlla. Nga ànd ak Sëñ Tuubaa daal kéemaan la. Mu Cheikh Ibra ne ko tudd, ne ko tur woowu amatul. Daan ne ko xam nga mag sëñ Bamba lu ñu àndi jamono? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko naafeq yi la ñu génne si lislaam. Daan ne ko xam nga naafeq lu mu mel ci lislaam, te moo bari nag ci jullit léegi nag, na ma Yàlla jéggal nag. Ah, Yàlla nag, Yàlla moo xereñ, moom mi fexe ba andi suuratu munaafiquun. Waaw gars yi, naafeq da ngeen defe ne ci yéeféer yi lay ne. Déedéet, naafeq du yéeféer, jullit la. Wala ci biir islaam nga koy seet, amul ci yéeféer. Yéeféer yéeféer rek la. Na leer nag. Kon nag Cheikh Ibra nee na mag sëñ Bamba dañoo ñëw ngir génn si naafeq yi lislaam. Daan ne xam ngeen naafeq ci tool mooy lan? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy jëmb ci tool. Day ñuul kukk jëmb. Ne day ñuul kukk, borom tool ba di yaakaar, waaye mujj mujj ko tas yaakaar yi borom tool bi. Moo tax ma ak sëñ Bamba ñu ne nañu àndi yoon woo xam ne naafeq mënu ko. Cheikh Ibra nee na naafeq lum la mën a wax ci lislaam du joxe boppam, du jébbalu mukk. Nee naafeq lum la mën a wax ci lislaam du joxe alalam mukk, des loxoy neen du ko def mukk. Naafeq lu mu la mën a wax ci lislaam du jébbaleeg njabootam, du joxe deretam, du joxe deram. Nee na nag moo tax mag sëñ Bamba ñu woote yoon woo xam ne naafeq mënu ko. Bu ko defee nag mu ne keroog la ne sama yoon wi deful woon lu ñu diglewul, ku ko attan moo fi amul woon. Sama yoon wi deful woon lu Yàlla diglewul. Kon nag nan teeylu bu baax a baax te déglu nag li ñuy bëgg a wax. Nee na yoonam wi deful woon lu Yàlla diglewul, ku ko attan moo fi amul woon.
Xanaa xamuloo ne
Ndax ñépp texe Cheikh Ibra dem na wàcc na lu masa.
Waaw, xanaa xamuloo ne Cheikh Ibra ci boppam
nan farlu pexe ba xëy na ñibbi.
wax na ne Am na ay aaya yu ne ci alxuraan yoo xam ne booba Gosaas laa dem ci sëñ Matar Lo ba Gosaas, mu ne Cheikh Ibra wax na maamam sëñ Mambay Lo ne ko Mambay na nit ñi def ndànk ci alxuraan. Moo tax yàlla na yàlla yokk leeram sëriñ Abdul Hakim Mbakke te taas ñu ci barkeem. Sëñ Abdul Hakim daana wax naan alxuraan li ma ci jaaxal, wax na ko aw nit te kooku nga ci jotaay bii, ne ko alxuraan muy masila mi. Sëñ Abdul Hakim nee na ko alxuraan li ci yéeme mooy lu mu firi tey bu ëllëgee du ko firi, te gaa yi ne ay ustaas lañ, dañ ko mokkal, ne dañuy gindi nit ñi bañ dajeeg seen borom, te loo wax ñu ne nekku ci. Comme xam nga loolu toujours ci lay dellu si. Masila ngi nii, sëñ Abdul Hakim ak ko wax. Mu wax ne sëñ Matar Lo ne Cheikh Ibra wax na sëñ Mambay Lo ne ko am na aaya alxuraan yoo xam ne ñoo mag fuuf alxuraan, wàcc na lu yàgg ba ñu jëfe ko, te booba dindi bi sax amagul. Jooju alxuraan neexul a dégg de. Daan ne ko am na aaya bu nekk ci suratu Safi, Cheikh Ibra ko wax ne ko yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun yaxfir lakum zunubakum wa yudxilukum jannatin tajri min tahtiha al anhaar wa masakina tayiba fi jannati adnin zalika fawzul azim. Mu ne ko Maxtaar, mu ne waaw, mu ne ko aaya boobu ba muy wàcc seen maam sax judduwul aadama, lu naqaree xamandoo. Ne ko booba ruuxi awliyaa yi suñ borom sàkk na leen bu yàgg ndax ñoo mag ñi. Nee na ci taatu garab la leen tëral di wax ak ñoom di leen laaj. Nee na ko aaya boobu ginnaaw bi yonent bi ñëwee lañ ko wàccewaat, waaye wàccoon na bu yàgg. Cheikh Ibra Fall la raw gaa yi. Moo tax ustaas yii xam naa nag moo waxatee ñu ne ma ngi xuloo, xuloowuma nag, dama leen a bëgg dimbali rek ñu def ndànk. Waaw, jàng ñaari téere rek bu ñu waxee nga naan ko dul julli du woor nangam nangam di wax. Man gis naa sax ku wax ne Cheikh Ibra Fall kat bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi dafa jaaxle woon bay xàcc. Waaw, gis naa ku ko wax nit, xam nga ne loolu reelu na de sëñ bi. Ne ba noppi kat ca fenam yu mag ya mu ne kooko mën a fen. Waaw, nañu wax dëgg gi rek, daa mën a fen. Mu ne looloo tax Cheikh Ibra dafa xàccoon ba tuddee benn doomam benn sérifu naar, Sérif Assane lay wax. Nee na ginnaaw gi la sëñ bi dellu si, mu dellu si waat. Ah, sëñ Cheikh Fall daana wax fen yi ëpp na de. Wolof nag baax na, waaye ñoo dàq wax la ci ginnaaw dëgg moom. Ci Cheikh Ibra mii nag la rawe. Bu ko defee sëñ Matar nee na awliyaa yi la suñ borom doon laaj question boobu, yaa ayyuhal lazina amanu, waaye nee na waxul ak jullit yëpp. Hal adullukum ala tijaratin, ndax duma leen tegtal yoonu jaayante ak jëndante. Cheikh Ibra nee na keroog la sama yoon wi judd, mu nekk yoonu jaayante kese. Nee na kenn ku ne na bëgg naa ko xam. Suñ borom ne tuuminuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Da ngeen di gëm yàlla, gëm yonent bi, di jihaar ci seen alal ak seen bakkan. Loolu de moo gën ci yéen bu dee xam ngeen. Nii awliya yëpp ne diis na. Ñu Cheikh Ibra nee na keroog maa tàllal sama loxo ne sun borom jox ma ko, sun borom wax ma la ca tegu. Keroog kenn ku ne bëgg ngay man. Sëñ Matar loolu laa dégg mu wax ko de, ne sun borom ne yaxfir lakum zunubukum, yow moomu yàgg seen waa kër balaa ngeen di agsi fii jéggal naa leen balaa ñuy bind àdduna. Koo xam ne nag ba yàlla laata bind aadama la ko jéggaloon, ku koy dégg safara boo yeboo nga préparé dem ca. Yow moom boo yeboo nga préparé sa wàll yow.
Ndar la ko doomi jaara may leeral na bopp jaara tey waykat wa Samba Jaara Mbay moo tax dënam bay pex pexi Ndar la ko doomi jaara may Cheikh Ibrahima Fall.
Sëriñ Daam Abdourahman Lo dafa wax ci Cheikh Ibra, melal ko. Xam nga wax naa leen ne leen bu fekkonte ne def nañ li ñu war a def, gis nga université yëpp, nit ku ñuul université am yëpp Cheikh Ibra Fall la ciy jàng. Ndax sànq américain bi wax na ko, nee na Sëriñ Tuubaa du lu ñuy xam, nañu jéem a lijjanti ko nu ñuy lijjanti ko Cheikh Ibra moo gën a wóor. Ñuy sëp sëplu ne dañuy xam sëriñ te sëriñ bi ne xaabat maqaami an siwa baax ku dul Yàlla xamuloon. Wa inna ni abdun xadimun laa yarim. Xam naa dalay bëgg a noppal. Xam nga Sëriñ Tuubaa dafa yéeme waxin. Su la waxee loo xamul da cay teg loo xam, waaye du la bàyyi li nga xamul ngay lang-langi. Mu ne xaabat maqaami an siwa baaxil karim, ku dul Yàlla xamoo ma. Waaye foog mu teg suñu loxo luñ noppaloo. Mu ne man mii abdun xadimun laa yarim, jàppe leen ma jaamub Yàlla buy liggéeyal yonent bi te du wàcc. Abdun xadimun laa yarim. Te Sëriñ Tuuba li tax nga xam ne bokkul ak ku Yàlla bind, kiimaanu islaam la Sëriñ Tuuba. Gis nga tey jii buñ ko doon defaral carte d'identité wala passeport, buñ ko doon defaral passeport bi, date de naissance bi ak ndey ji ak baay bi, noonu laa ko mën a waxee daal, damay expliquer, ak adresse bi yëpp ay aaya Alxuraan la. Xamoon ngeen loolu? Ah, Sëñ Tuuba dama ne buñ ko doon defal carte d'identité, buñ la nii nu mu tudd, bul wax Ahmadu. Am na la aaya booy wax rek ñu xam ne moom ngay wax. Buñ ne nu mu sant, am na aaya boo xam ne boo ko waxee dinañ xam ne moom ngay wax. Buñ la nee ban année la gane jamono ak ban weer ak kii, benn aaya Alxuraan ngay andi. Loolu mooy sunna de, loolu mooy roy Alxuraan de. Ah, Sëñ Tuubaa boo doon def waxtu wi mu gane jamono ci këyit, noo looy def? Dafa am aaya Alxuraan boo xam ne mu ngi tàmbalee sharaa lakum mina diin maa wasi bihi nuuxan ba aaya ba jeex. Sharaa lakum moo tax Sëñ Musaa Ka ne ko bala Yàlla yebal si fii fi ama sharin booba mbooleem lu dul xubdu yaa di seen sultaan. Bala Yàlla yebal si fii ama sharin booba mbooleem lu di xutbu yaa di seen sultaan. Sëriñ Tuubaa ama sharia la gane jamono, te shariatul mutahara la yonent bi doon woote si. Nga xam ne suñ borom dëppale na ko at mi nga xam ne moo tombeek ni ñuy woowee li yonent bi jàngale sharia. Xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax. Ah, sëñ Ousmane, dégg nga li ma wax? Ah waaye sëñ Ousmane yooyu tamit nag, sëñ bi moom xam na li ma wax, sëñ bi xam ñii xam nañ li ma wax. Xam nga sharaa lakum mina diin, sharaa mooy yoonal, mooy shariatul mutahara, ci la Yàlla tënk yonent yëpp. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw mottali ko, mbooleem xeet lañ doon def yëpp mu ñëw mottali ko, ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Baatu sharaa lakum boobu ngay dégg ñu ne xat wulidal xadim ama sharaa. Yàlla dafa bàyyi ba calendrier bi di dox di dox ba tolloog sharaa, Sëñ Tuubaa gane jamono. Lëkkum ji 90 la, te loolu boo koy firi mooy yoonal nañu ci yéen. Sharaa ji la gane jamono, lëkkum ji la waroon na dund. Loolu moom defe naa ñëpp xam nañ ko. Sëñ Tuubaa 90 ans la waroon dund, moo tax kenn xamul lu mu doon, te 75 ans la dund. 15 at yi da ko maye, ñetti juróom la ko séddale ñetti nit, dindi ci dundam ñeent, dindi ci dundam juróom may kenn, dindi ci juróom mayat kenn, dindi juróom may keneen, daal dund 75 ans. Mu loolu mas ngeen gis ku ko def ci àdduna? Dama leen di laaj rek. Lii de bu doon beneen xeet a ko def, ñun ñi balaa ñu jot ci kooku danañ daj lu ne. Moo tax mu daal di dandu fële lazina amano wa amilu salihati Tuuba lahum. Mu moom Tuuba ba noppi dund lahum. Lahum 75 la. Waaye li ci yéeme mooy wa xusnul maab moo ci tegu. Xusnul maab ku ko moom ci yoonu murid?
Tindoodi mooy xusnul maab sëñ Moodu Moustapha. Xoolal loolu ni mu tegaloo Touba, mu ne wajal ilaahi maskani Touba abat mislasmiha bi jaay xayra man abat. Defal Touba jooju ci suuratu Raxdi ci daraje yonent bi mu mel ni turandoom ba ci àjjana, ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu tegaloo noonu mu dund lahum 75 ans, laam 30, xaakubéer juróom, mim 40 du 75. Sëñ Touba dund lahum, taawam am ab dëkk muy tundoo di mu tudd ko husnul maab, lazina amanu wa amilu salihat Touba lahum wa husnul maab. Kooku moom alxuraan wala moomu ko? Cheikh Ibra dama doon garbaasu ci sëriñam bi rek. Cheikh Ibra amul lenn loo xam ne mas na koo def ñu xamal ko ko lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te moom rek mooy murit bu mas a def loolu. Maanaam dundam yëpp mos cee def lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Xam nga mës na tawat yónnee ne na ko Sëriñ Tuubaa wutal saafara. Sëñ Mortala Fall moo ca demoon. Bi sëñ Mortala ñëwee, sëriñ bi bëgg koo jox saafara ba mu yàgg ne ko dellu seetal ma ko. Naka lañ ñëw ci kër gi ne ko ah moom de daf nu doon waaj jox saafara ne nen dellu seet si la. Mu ne ah jox na leen saafara, da ngeen ko yëgul, ci seen bët yi la ko def, gis naa ko. Xam nga addiye yi jóge kër sëñ Touba di dem kër Cheikh Ibra, gis nga addiye yooyu li ci làqu ci mbóot kenn mënu la ko wax. Baye Cheikh Tall Gallo nee na ma sëñ Abdou Khadir mu baax mi daa mës a ñëw kër Cheikh seet si sëñ Modou Moustapha Fall njaareem. Nee na bi mu agsee sëñ Modou Moustapha Fall tàmbale ren di gàtte yi di ko ganale, sëñ Abdou Khadir ne ko dama dul toog, dama fi jaaroon rek di la seet. Mu gunge ko ba sëñ Abdou Khadir dem ba ca gaar ba. Jëfi Baay Faal laa lay wax de, ku defe ne seen jëf ak sa jëf ñoo tolloo juum nga. Am na ci ñu sant Mbàkke ñoo xam ne dañ daan jox sëñ Modou Aminta, yàlla na yàlla yokk leer, dañ ko daan jox addiya te mën nañoo wax seen tur. Mun leen maa leen war a jox, ñu ne ko déedéet, dañoo bëgg Sëriñ Tuubaa nangul ñu, te xamuñu ndax buñ ko joxee sunu addiya dana ko nangu, ñu bëgg ko dugal ci addiya Cheikh Ibrahima mi nga xam ne lu mu ko jox mu nangu ko. Sëñ Tuubaa du delloo addiya Cheikh Ibra, lenn Cheikh Ibra sëñ Tuubaa du ko delloo. Sëñ Modou Moustapha Fall gunge ko jox ko addiya ba sëñ Abdou Khadir dugg ci saxaar gi, mu dëpp ne leen togg leen rek. Nit ñi ne ah yow yaa ngi doon gane la gan mu dem, lii lépp nga nar koo togg. Ñuy togg ba togg yi àgg, sëñ Modou Moustapha Fall ne yenu leen togg yi, ñu yenu togg yi mu jëm gaar ba, ñu ne waaw lii moom mooy lan, kii ba kii de xanaa dem na bu yàgg. Ñu ñëw fekk saxaar gi demagul, ñu ne dafa paanoon dañ koy defar. Sëñ Modou Moustapha Fall dugg ci biir saxaar gi, wàcc ñi ci saxaar gi yëpp, moo ëppoon fulla ci àdduna nag, wàcc ñi ci saxaar gi yëpp ñu wàcc. Mun la may leen ma tuuti, lal saxaar gi, lal andim raxasu, jox sëñ Abdou Khadir ne ko jëf du jóge ci ñun mukk jëm ci yéen te du àgg. Sëñ Abdou Khadir xéewlu ba noppi, saxaar gi sifle, mu dindi bagage yëpp, nit ña dugg, saxaar gi sifle dem. Moo tax ku yebu léeg-léeg di buruxal sa jëf ci jëfi Cheikh Ibra baax na de. Moom laay faral di wax, yor franc CFA ñëw ca bourse bi ca New York naan leen CFA laa yor, dañ la naan sëñ bi yow lii da nga koy wecceeku ju dollar. Loolu mooy jëfi Cheikh Ibra, mooy dollar. Da nga koy wecceeku dollar, bu ko defee nga mën a wax ak gaa yi. Te pourtant boo demee seen dëkk boo ko jëfandikoo ñu nangu ko. Jëf jooju ba léegi nag noonu lay demee, noonu la mooy jëf ji ñuy waaj a yëkkati di ko yot sëñ Cheikh Jëmb. Képp ku ci sa dërëm dem, ni ko sëñ Saliou Samb doon waxe, tàbbal nga ko ci loo xam ne Serigne Touba nangu na ko bu wér te amul delloo. Waaw, Cheikh Ibra lu mu jox Serigne Touba, Serigne Touba Cheikh Ibra Fall. Ñu ne ko waaw, Cheikh Ibra Fall mooy kan? Mooy kan? Mu ne allazi yaxumu bi xidmati cheikh wa xidmati muslimin.
Nañ déglu bu baax sëñ Ndaam li muy wax ne Cheikh Ibra Fall taxawaayam yëpp liggéeyal Sëriñ Touba képp la. Nañ taxaw foofu tuuti. Tawat jooju ba mu dalee Cheikh Ibra, Sëriñ Touba da caa wax wax ju yërëmtu, wax ju doy waar. Daf ne Ibra Fall de la dale ca weewu ba karawu boppam ba ca weewu tànkam ba, lu cay metti maa tax, liggéeyal ma rek a tax, lu ko dal maa ko teg. Kooku am na garantie ci sëriñ bi bu wér, wane ne moom musta génn sëriñ bi. Dégg nga ni ko sëñ Moussa Ka wax ne ko daawoo juyoo ak ndigal. Ba ko defee sëñ Ndaam Abdourahman loo ne Cheikh Ibra dafa taxawoon di liggéeyal jullit ñi, di liggéeyal Sëriñ Touba. Wa yajtamiu alayhi abna al umara wa banatuhum adduafa. Buur yu jëkk yi, ceddo yi, ngeen may ñu rek te dégloo, mën ngeen a kii ndànk rek. Buur yu jëkk yi ak ceddo yi, bi làmbi bi seen nguur tasee, sëñ Ndaam Abdourahman loo nee na amatuñ fuñ jëm, ndax lañ doon def sëriñ si démb moo tax mënuñoo dem ci sëriñ si. Déglu baax wax ji. Cheikh Ibrahima moom bari na solution yu am ci lislaam moo ko ci andi. Bu dul woon moom, ceddu yi de duñ bokk ci lislaam ba tey. Mënatuñoo dem ca sëriñ sa. Te buñ waxoon histoire sëriñ ak ceddo fii rek, lu yéeme la nag ci Sénégal. Xam nga ne ab sëriñ, ceddo daana ko woo duggloo ko xalwa, sëriñ ba dugg xalwa ba noppi, ceddo ba gis lam ko doon defal, mu wóor ko ne ñaan gi nangu na, mu fay ko alal ju bari, fay koy jaam, jox koy nag, jox koy fas. Sëriñ ba jiital ko di dem, mu yebal ñu ñeme Yàlla, ñu yor seeni jaasi, ne leen dogale leen ko ca dëkk sàngam, na génn fii yëpp nag, rey ko, delloo seen ma yëf. Ceddoo ayoon ci sëriñ. Ceddo xam naa nag am na lu ma sëñ Assane waxoon ci ceddo ak sëriñ ak yooyu, waaye naa du ma ko wax. Sëñ Assane mais moo ma ko wax kat. Loolu moom duma ci àgg. Dégg nga, noonu lañ daan def, dab leen, rendi leen, nanguwaat ko, delloosi ko. Loolu lañ fi nekke woon ak ceddo yi. Moo tax sëriñ ceddo yi bi seen nguur tasee, tubaab yi dàq seen nguur. Ndax am na ko mos a laaj sëñ Tuubaa ne ko sa digganteeg tubaab bi nuñ ko mën a misaale. Sëñ Tuubaa ne ko damaa fekk ci toolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay golo yu yàq te samay mbokk lañ, te mënuma leen a dàq. Ma ñaan Yàlla ne ko génneel ma golo yi tool bi. Yàlla moom moo gën a xeriñ ñëpp, mu àndil ma xaj. Mooy tubaab bi lay xam, ndax nee na golo yi mën a lu ma leen dara te dañuy yàq rek, te nee na xaja ay ci ñoom. Ne suñu borom ma ñaan ko mu andil ma xaj, Yàlla moo def ci xeriñam andil ma xaj. Nee na xaj bi dàq golo yëpp ba ñu génn, muy yenn yi mu dàq leen, yenn yi mu rey leen. Xam nga noonu la demee. Ah, nee na nag ma ne ko nag yow nag danoo ñaanoon ba nga ñëw fi rek, léegi abal ma tool bi. Mu ne ma déet, du ma génn. Ma ne ko kon maag yow la. Nee lii moo ma booleeg nasaraan. Moom dañ ko andi woon rek ngir mu génn leen tool bi, mu ne moom dafay dëkk. Moo tax ceddo yooyu nag boo gisee tey jii ñu féex ci lislaam, Cheikh Ibra tax, ndax dañu xam ne ci moom rek la ñu mën a boot, ñi daw boot ci moom. Moo tax sëñ Basi, sëñ Ndaam Abdourahman Lo ne nag li ma jaaxal nag mooy lii ma lay bëgg a wax ni ko Cheikh Ibra mëne ay nit ñoo xam ne xamuñ ci Yàlla dara, mosuñoo jaamu seen borom, ci seen bakkan lañu mës a ne di def lu leen neex. Nee na ay nit yoo xam ne dañoo ñëwoon jox ko seen bopp ne ko Yàlla képp luñ bëgg, ñu sell. Nee na sëñ Ndaam nee na loolu moo ma jaaxal ci Cheikh Ibra, nan la mën a dajale ku takk rib ak ku set wecc, fexe ba ñu bokk benn bëgg, mooy talabu ridallaahi Wa rasulihi. Nee na ñooñu ñëpp mu fexe ba ñu bokk génn bëgg, mu yóbbu leen ci Yàlla, ñoom ñëpp ba ñu bokk am ngërëmal seen borom. Moo tax sëñ Samba Diarra ne ko wa baabu baytika maftuuhan li xaasidihi, te buy xaraf daal di bég yaaram bi naam faal. Yow doo tëju kenn, bañoo kenn, daqoo kenn, bu fi newuloon ñu xam. Waaye koo gis il est sélectif, day wax ku melul nangam du ànd ak man. Di dégg ngeen ko Cheikh Ibrahima nu nit mën a mel, waxuñu ne ku mel ko ànd ak moom nu la neex mel, waxuma loolu de, daa laajub dégg na. Dama ne nu nit mën a mel mën na laa fóot ba nga set delloo la Yàlla, loolu laa wax. Waaw, du bañul kenn, du dàq kenn. Te it Cheikh Ibra amoon na mag ñoo xam ne ñii wóor na Yàlla doomam yi sax ëpp nañoo àgg. Di tudd sëñ Abdou Sakour Fall, di tudd Cheikh Chérif Assane Fall, di tudd sëñ Modou Mbend Fall, ñooñu seeni wilaaya ëpp na nit ñi, waxuma Cheikh Ibra. Cheikh Ibra am na ñoom defaroon ñoo xam ne ñooñu rek xajuñu ci ñi ñuy tudde ay borom jamono. Am na kuñ daan wax sëñ Matar Lo. Sëñ Matar Lo taalibeb Cheikh Ibra la woon. Xam nga nu mu daan def? Foo ko mas a fekk, sëñ Cheikh Fall Baye góor ma ko nettali, foo ko mas a fekk day ngembu ba noppi sol yërim di dox. Xam nga mag mu so ñu toogoon fii nga defe ne caaya la sol, nga jékki-jékki gis ne nekk daa ngemb. Xam nga lu garaaw nga da daan ngembu. Sëñ bi nee na ma gis naa ku yéeme ba tey, waaye kooku jaaxal na ma moom. Da daan ngembu. Cheikh Ibra Fall ne ko Matar Lo, da nga defee li ngay def xaw ma ko, ngemb lii ngay ngemb ci biir loo ci jublu? Mu ne ko ku defe ne moroomam nga rek ma tër ko ci suuf, loolu rek laay xaar. Mu ne ko moo tax ngay ngemb? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nooy daane mbër yi? Mu ne ko mbër mu ma gis baa rek laa lay jaay. Wax na ko mbër ba tàyyi nag, aha, baa la lay jaay baa. Xam nga ku mas a gis nu mu lay def, matoon na 2 mètres ak lu teg, yor kattan goo xam ne noonu la amee baatin. Maam Saliou Fall rek moo daan def lenn ci Sénégal. Weeru Muharram teru, mu jël carnet teg ko ci digg Daaru Xafoor. Lii ma lay wax nii, demal ba Daaru Xafoor nga laaj ko, teg carnet ci digg Daaru Xafoor ne lii xew ba déwén laa ciy bind jox leen ko, te dara mënu koo dindi. Maam Saliou Fall rek Cheikh Ibra Fall moo ko daan def fii ci Daaru Xafoor. Demal laajte ko. Ñuy wax mu ne weer sàngam nangam dana am, weer sàngam nangam dana am, weer sàngam nangam dana am, ba ñu àgg ca tamxarit ja ca des, mu ne ubbi leen carnet. Saa bu ñu xëyee rek ne ko ah moom de Fall am na nangam nga waxoon, mu ne balaa jant bi so ngeen xam, man li may xam du toxu. Magi Cheikh Ibra yi rek doyoon nañu sëkk waxtaan. Waaw, Baye Moustapha Fall guy ngéen, sëñ bi xam na ko, Cheikh Ibra ko yar. Waaw, waaye daf daan wax naan damaa toog dégg mu ne Cheikh Ibra dégg alxuraan ne Cheikh Ibra mas na ko ne ah Moustapha Fall guy ngéen, ngërëmal Yàlla ak yërmande Yàlla xam ngeen nga ko. Mu ne ko ah déedéet Fall. Mu ne ko du benn de, Yàlla daf ne jaamu leen ma ma yërëm leen, wala ngeen liggéeyal ma ma gërëm leen. Cheikh Ibra ko wax ne ko yërmande Yàlla nag li muy yaatu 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 mënoo caa defal kenn dara, da lay yërëm rek yow, lijjanti la. Waaye ngërëmal Yàlla nag suñu borom da lay wax lijjantil gaañ, ne ko moo tax ma andil leen lu leen di tax am ngërëmal Yàlla, mooy liggéeyal sëñ Bamba. Waaw, radiyallahu anhum wa radu anhu. Loolu rek ci alxuraan, loolu rek ngay dégg ngërëmal Yàlla rek ngay dégg naan Yàlla ne gërëm naa leen, gërëm nañ ma. Waaye alxuraan ba mu daj amul yërëm naa leen, yërëm nañ ma. Yàlla lu muy soxla yërëm wala radiyallahu anhum wa radu anhu zalika liman xashiya rabbahu. Kon lii ñu Cheikh Ibra sóob, jaamu Yàlla kenn neewul kenn du ko def, jaamu Yàlla lañ ñu sant, dafa war a leer nag. Waaye dañ lay wax ne la liggéeyal Yàlla gën, mu ëpp doole. Waaw. Aha. Waaw kay. Dégg nga loolu. Waaw kay. Mu ngoog.
Waaw, Cheikh Ibra ne kon Yàlla nee na liggéeyal leen ma ma yërëm leen, jaamu leen ma ma yërëm leen, wala ngeen liggéeyal ma ma gërëm leen. Cheikh Ibra la sax la ñu war a laaj alxuraan, ndax gis nga ñii di firi alxuraan dégguñu ko. Man sëñ Cheikh Fall Baye góor mus na ma laaj ne ma zalika fawzul azim ñaata la ci alxuraan? Ma ne ko xamuma ko. Mu ne ma zalika huwa fawzul azim ñaata la? Ma ne ko xawma ko. Mu ne ma xanaa yow xamoo dara? Ma ne ko aman kay dama ko xamul rek. Mu ne ma ñi ñaa ngi firee salaatu sitta bi mati sitta nu ne te loolu la. Waaw, salaatu sitta ci lay amee zalika fawzul azim, bi mati sitta ci lay amee zalika huwa fawzul azim. Baay Faal yi ci seen bopp alxuraan Sëriñ Tuubaa moo leen koy firil. Xamoon ngeen loolu? Ndax kat xam naa ne nag mag ba nga ko ci xott kenn du ko feeñal, waaye sànq bi sëñ Mbàkke di tàmbali am na lu mu tàmbali ci waxi sëñ Tuubaa jeexale ko beneen waxam te bokkuñu xasida giñ ne sëñ bi ah te bokkuñu fiñ ne te pièce ba fee la nekk ba koy mottali ci geneen xasida la ko sëñ bi def, te moom mii bi mu koy wax fii wax na ko fi te mi ngi nii toog xam na li ma wax. Sëñ bi nan la demee wala demul noonu? Waaw, kon alxuraan njariñ li ak xasida yi njariñ li ak Yàlla ci boppam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen njariñ yëpp mu ngi ci loxol Seex Ibra. Te kuy lim nag yooyu, kuy lim yooyu di ko wut doo ko ci boole. Xam nga bàyyi ku ñuy wax piti joxaane, ñi ko xam fi bari na, dafa tuuti woon ñu koy wax piti petit la ci waa àll ba jublu, mu nekkoon ca wetu saam, sëñ bi moo ko xam. Ah waaw, dégg nga sëñ bi nee na piti joxaane mi may tudd dafa newoon sëñ Cheikh Fall sa rakk ji lay séddoo ci kër Cheikh Ibra. Piti joxaane moomu kër piti la yoroon, dëkk bu ñuy wax kër piti ca wetu Saam Fall. Waaye piti joxaane moomu daa mas a ñëw ci sëñ Cheikh Fall fekk ñu Touba Fall ñun ñëpp ñu toog. Mu ne ko sëñ Cheikh nag daam lu mu la bëgg a laaj, yàgg na ma ak yéen ci àll bi waaye yéen a ngi may bëgg a jaaxal. Sëñ Cheikh Fall ne ko lu mu doon? Mu ne ko man damaa gis li julli di def ci nit yëpp mu ngi ci yéen te du ngeen julli. Wax ma lu tax? Daan ne ko waxuma dara, seen ji yi di nes na si ku leen gis seen ji yi di melax rek. Sëñ bi ne ko laaj ko gaa yi, man de loolu xawma ci dara. Mu ne ko xam nga ci dara ndax yaa leen raw. Ñi gën a sell ci bindeef mën naa ci àndi kenn rek, sëñ Modou Aminta Fall. Ñun de waxuma Cheikh Ibra, waxuma ay doomam, waaye lambi lislaam buñ doon bàkkoo ku ci gën a sell te ba mu ganee jamono ba génn àdduna musta def lu naqari Yàlla, ñun Baay Faal yi sëñ Modou Aminta rek la ñuy demee. Buñ ko taxawalee ci làmb ji kenn du yëngu. Maa la wax lii de, ñeewuñu kenn ci moom ci sell ak jub ak wax lu baax ak def lu baax ak sax ci taalibe ba jóge fi. Te surtout Cheikh Ibra dëgg la wala du dëgg? Ah, lu muy defee, lu muy waxee astaxfirullah mosu koo def. Waaw, sëñ Modou Aminta lu muy waxee astaxfirullah mosu koo def. Te sëñ Modou Moustapha Fall mi wuy juróom ci la ko jële, ndax sëñ Fallu nee na sëñ Modou Moustapha Fall am na ngërëmal Yàlla bi mu nelawee la ko wax, am ngërëmal yonent bi, am ngërëmal Serigne Touba, am ngërëmal Cheikh Moustapha, am sama ngërëm, te ñi mu àndaloon kenn jéppiwu ko ci. Sëñ Fallou nee na juróom-ñaar cërëm yi mosu ca mooy Yàlla, te Cheikh Ibra ko waxoon. Nee na dana gane jamono ba jóge fi du mooy Yàlla mi ko bind. Te mooy kat Yàlla yu mag yi kat ñooy xas Baay Faal yi. Kees guñ la jox nga dëpp ko, jabaru jàmbur du la romb, doo wax dëgg, te bu ñu waxee nga naan Baay Faal yi dañoo war a julli ci ah. Te ñi ci nekk kenn du ci sa morom. Barke sëñ Touba, man mën naa ma alxuraan ni ci sëñ Cheikh Fall Baye góor meloon, sëñ Modou Aminta mel ko, sëñ Mbàkke mii rek sax do jarul may sori.
Macha Allah. Sëñ Gunda Fall mu sëñ Mbàkke Fall nam meloon ci alxuraan, li may wax dafa am seede, sëñ bi xam na li may wax. Sëñ Basiiru maa ngi ñëw, sëñ Basiiru Fall alxuraan, ñooñu ni ñu mel ci alxuraan lu ko def. Dama ko nuyu sëñ Bas Fall alxuraan. Lii lépp damay yeete rek, bëgg ñu xam ne Cheikh Ibra bokk ci de, loolu rek laa ci jublu de. Ku fi jóge nag war koo jariñoo, xay sun afaada manistafaada rek. Waaw, taw la waaye buy jariñu, waaye ku nangoo jariñu. Sëñ Bas Fall dama faa dem am tam xarit, yàlla xam tombe Parcelles Assainies, mu woolu ma, ma ñëw, mu ne ma damaa bëgg ñu bokk cere tam xarit bi. Ñu reeree ba noppi, mu ne ma damaa bëgg a waxtaan ak yow. Ne ma sama baay Moustapha dañ ko fekk ngaay, ndekete moom yëg na ne ñi sant Fall ñu bari fanaan nañu ngaay, te xaw ma lu ko wax te ñun yëgantewuñ. Daal di may limal ña fa nekkoon ñëpp ci sëti Cheikh Ibra yi. Moom it mu fanaan ci dëkk bi rek xam ne ñoo ñëpp fanaan nañ, ñoo mat kilifa. Mu daan ne diw, mu ne ko Fall, mu ne ko demal wërali ma kër diw ak kër diw ak kër diw ak kër diw, diw ak diw ak diw fi lañ fanaan. Sëñ Bass Fall alxuraan ma ko wax de, ci télévision laa koy waxe, nañ ko ko tegal. Mu ne ma bañ ñu ñëwee wër ñu ne ñeen kaale wër seen baay Moustapha, nee ni ñun ñëpp ñu tiit ne kan moo ko ne ñoo ngi fi. Kenn ku ne naan sa morom waaye kañ nga fi ñëw yow? Mu ne la biig de laa fanaan si. Nekk ko ne daa yoxoo su dem ngaay. Nee na mu ne xam nga lu ma leen di doye, seen maam Cheikh Ibra sun borom da ko may alxuraan, waaye moom nee na ay sëtam la ko sédd. Na ngeen góorgóorlu ci alxuraan, ndax lu ngeen ci jéem man ko, lu ngeen ci def dàq ko ñëpp.